Mbakke borom jumaa ji.
Mbokk yi, yéen ñi safoo seen production, andi nañ leen lu bees tàq ci màggal. 25 ci weeru tamxarit lañ leen di indil film bu am solo ci jaar-jaaru ku tedd ki Xaadim Rasuul, lu jiitu ak dundam ak ci biiru dundam ak la ko jiitu ci ginnaawam, lépp danañ leen ko faram-fàccal ci benn film ngeen di ko seetaan. Épisode yi nag dina tàmbali 25 ci weeru tamxarit, mu nekk lu am solo. Lépp nag day tegu ci xam-xam bu wóor ci jàngale ku tedd ki Xaadim Rasuul. Histoire am lépp danañu ko andi ci film ngeen di ko seetaan. Képp koo xam ne aussi bëgg nga ko seetaan, mën nga dem ci sunu chaîne YouTube, Sen Pro TV. Benn épisode du la raw, di nga ko mën a am talaata ak àjjuma bu jot, incha Allah. Waa Sen Production ñoo leen di ñaanal màggalu jàmm, di ñaanal Serigne Touba Serigne Sidi Muxtaar, sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, di ñaan Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké moo yàgg fi lool te ànd ak wér.
Dem na gaal wa Modou Mbacké, dem Mayombe, jële wer wer Modou Mbacké, sigil nga jaam ñi. Alay lalay alay lalay alay lalay, Modou Mbacké borom jumaa ji. Waxi mag du caaxaan, ndenkaane fi nga woloy dam nun ki nu wolu mooy Modou Mbacké borom jumaa ji. Alay lalay alay lalay alay lalay, Modou Mbacké borom jumaa ji. Waxi mag du caaxaan, ndenkaane fi nga woloy dam nun ki nu wolu mooy Modou Mbacké borom jumaa.